Di ko ubbee ak ay mélodie yu neex a neex a neex, papa.
Bismillahi moom mi may jaam ba mu tala def dara. Asalaatu wasalaamu ala nabi madi dara. Bismillahi moom mi may jaam ba mu tala def dara. Asalaatu wasalaamu ala nabi madi dara. Wa alihi wa sahbihi wa gayri adimihi. A Cheikh Ahmad Bamba Balla Aysa moo di dara. A Cheikh Sidil Muxtaar ma dëddu ca àllarba ja, amoon 7 at ci xilaafa gi la di sara. Yal na ko ku tedd ki teeroo ki leeri Sëriñ Baara, nangul ko ay jëfam ci yoon wi, mooy doomi Sëriñ Baara. Ki ko wutu tey ku ñu taamu, ku teddi ki yàggal ko ba xayrul na ma igama mam wax mu doon ca dara. Bu fi yàggee te amuk wér, waa réew mi danañ kontaan. Sëriñ Muntaxa, ku am ci leeri aw turam, yow dootoo ñàkk dara. Mim nun ta tombe xaaf liif gu aji yan nara. Al Muntaqa di octogon, tur wi da lambo dara. Te 15 mooy 6, kon day doon jihaad sit est, ouest, nord, sud, wallahi yaa yore dara. Alxamisi ëllëgay doon sa 15 fan ci boppu xilaafa gi, Yàlla nanga sottal dara. Amin bi jaahi Ahmad al Xadim, moom mi la fi teg. Bu la ay cat jege fenn, bu dara man ci yow dara. Nangul ma tey ji ma doon alkaati muridiya, turu général bi jox na la ko hadiya, man duma dara. Nangul ma ko ngir sama mi la fi teg te fonku la lool. Def ma nii ni mu ma def ba tax ma di niru dara. Jaayante na ak yow tey ci tooli Bamba fépp, fas yéene liggéeyal yoon wi, ndax jëf rekk moo di dara. Damay takkaat sama laxasaay, maa di soldaaru Bamba, di nekk sab alkaati buy geeteeru tende duma dara. Doonoon naa fi ab xaj bub Sëriñ Bamba bu daan mbaw, mu soppi ma gayndeem gu daan ngaru turam man mi kara. Mu may ma may kar ndaw ñi ta ñooñal ta ñax ta ñax ba ñëw ci biir Bamba fépp, ngir xam ni moo di dara. Jërëjëf Sëriñ Tuuba la gone yëpp yi fowe, moo ma may ma siiwal ko ci ndaw ñi, ndax moo di dara. Jaamu Yàlla goog dara mënu ko yàq, ndax it Imaamu Akbar moo ni sax leen ci moo di dara. Mbàkke tey fii la yem ba beneen yoon. Dégg ma te nangu ma lii may ñaan, doonte tekkiw ma dara.
Yaram yëpp daw na. Lii rek lancé na couleur li nga xamante ni moom moo fi nar a am tout à l'heure. Nañu woy rek xam ni tey émission.